Man Youssou Diagne laa tudd, responsable marchand ambulant. Ñun, man Youssou Diagne laa tudd, responsable marchand ambulant. Youssou Diagne laa tudd, responsable marchand ambulant. Waa police centrale yàgg nañ fee ñëw di ñu ramasse. Buñ ñu demee, dañuy bindal contravention, ñu fay ko, daal di jëlaat suñuy bagage dem, dara du ci manqué, musta am benn problème. Mairie bi démb dañ fee ñëw indi seen i raskour ak seen i marteau. Bi ñu indee seen raskour ak seen i marteau, dañuy ñëw fekk nga teg sa bagage, ñu wàcce sa bagage si taabal bi wala si kaw tabourier bi, tojate ko sa kanam. Nit ki sa alal mënoo taxaw ñu koy yàq sa kanam, ngay taxaw di seetaan. Loolu moo leen boole ak xale yi. Démb fii dañ leen a duma ba ñu daw. Ñun xuloowuñu, xeexuñu, ay Sénégalais lañ fekk si réew mi, fi lañ dëkk, fekk fi baax baax, fekk ñu fi, dañuy daan suñu doole rek. Bu ñu jëlee sa bagage yóbbu ko, bala nga siy jot da ngay sonn ba pare. Heure boo jotee sa bagage, dina am lu baree baree bari loo xam ne da siy manqué.
Mais ñoom nee nañ depuis avant Tabaski ñu ngi leen topp naan leen fii da ngeen fee war a jóge ndax trottoir la.
Madame, li ñuy wax noonu, c'est des contre-vérités. Amul dara lu ñu wax fii avant Tabaski wala après Tabaski. Tabaski ak léegi def na presque 20 jours, waxuñu ko. Bu fekkente ni joxe nañ sommation, nañ wane sommation mu leer. Joxewuñu dara. Démb lañ xëy ñëw fii, yàgg dañoo ramas Sandaga di jël suñuy bagage te musta am problème. Démb dañoo ñëw di daji suñuy banc, di daji suñuy taabal, di sànni. Nit ki nag boo bëggee yàq alalam si kanamam, day gis boppam te dina riposter. Lii nag ñun kenn rek la ñuy woo, muy le premier des Sénégalais, muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne ko na taxaw, na arrêté Barthélémy Dias parce que moo ngi yàq liggéeyam. Alioune Ndoye na ko arrêté parce que moo ngi yàq liggéeyam.
Booy yi nii di jël seen kii bi, di jël seen bagage di yóbbu.
Li ñu metti loolu la rek. Ñun police centrale day, non, non, s'il vous plaît, dégg naa sa question, même ma tontu si. Ñun police centrale yàgg na ñëw di ñu jàpp. Bu ñu jàppee, dañuy dem identifier bagage yi, ñu bindal ñu contravention, ñu fay ko, jël suñu bagage, dara du si manqué, que ça soit clair, net et précis. Mais ñii bu ñu jëlee sa bagage, déjà bala ñu jël sa bagage dañuy yàq sa table wala ñu yàq sa tabourier, jël sa bagage yóbbu ko. Boo demee bala nga si jot da ngay sonn, di nga toog une dizaine de jours doog si jot, ba pare bagage ya dana manqué. Mais pour lan? Tey bi ñuy ñëw ay marteau, ay jaasi ak ay raskoul lañ andi.
Mais seen def nee nañ démb bi ñu fi ñëwee ànd ak seen ay nit, da ngeen leen dóor ba dañoo am blessé, instant bi ñu ngi hôpital principal.
Ambulant yi amul ay blessé.
Nee na ñu ngi hôpital principal.
Man ambulant yi mën naa laa génneel ay blessé. Xeex moom bu amee, kenn ku nekk di nga gaañ sa morom. Ñoom dañu ñëw attaqué ñu démb. Ñun lu tax police bu ñuy ramasse duñu xeex? Ñoom ñu bëgg ñoo attaqué, dal suñu kaw, bëgg ñoo gaañ. Dinañ riposter, dinañ défendre suñu bopp, dinañ défendre suñu bopp.
Ñoom ay journée 3000 ñoo tax ñu bëgg a rey seen bopp, ñun jaral nañu ko lu ko
Alioune Ndoye nee na parewul pour bàyyi ndax ñu ci bëri dañoo rax ay bandi, ay politiciens daal di rax seen biir yéen dañu influence.
Nee ko ñu nit parewuñu pour
Politique kon dañ koy tele si réew mi. Alioune Ndoye fa mu toog, politique moo ko fa teg. Alioune Ndoye fa mu toog, politique moo ko fa teg. Ku mu neex nga politique.
Voilà, ñu ngi noonu. Kaay, nañ demee na nañ gën.
Liggéey la ñuy def, bàyyi leen.
Ok, ñu xaw a gën tuuti. Dafa mel ni waa marchand ambulant yi seen yaram dafa tàng ni actuellement. Eh, sama waaj, sama waaj wooyu dafa mel ni voilà, may may may. Voilà, ñu jéem a laal vinaigre tuuti parce que yëf yi sonal nañu. Voilà, dafa mel ni xale yi seen yaram dafa tàng. Commandant bi jëm naa waxtaan ak ñoom pour calmer situation bi, waaye ñoom dafa mel ni dañoo bëgg a bañ, dañoo essayer di jéem a bañ na ñoom daa affaire bi xeex moo koy sottal. Na ñoom ñi ngi dal interpeller le président de la République Bassirou Diomaye Faye, na wax ak Barthélémy Dias mu calmer situation bi, parce que loolu ñoom loolu la ñu wax. Waaye lu ci mënta am mooy ne heure calmer situation bi dafa jot, parce que nit ñi sonn nañ, sonn nañ ba fi nga xam ne foofu la sonn yam. Ñu ngi noonu naan dañuy xeexi. Alors mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Am na ay certaines personnes yoo xam ne dañ leen del di jàpp, jàpp nañ leen pour que dugal leen ci oto yi. Am na ñoo xam ne dañoo blessé. Am na certaines places yoo xam ne ni tamit dañoo dal di toj seen vitres yi, yàq leen. Am na ñoo xam ne tamit dañoo xëm ci situation, ci affaire bi nii. Mu nekk loo xam ne ni lu doy waar la. Actuellement affaire bi dafa dal di déborder ici. Certaines places yu bëri dañoo dal di tëj fii nii ci marché bi. Kenn ubbituwut sa place, ñëpp a ngi taxaw jaaxle parce que xeex bu fi am, xeex bu métti moo fi am. Biñ déggee marchand ambulant yi, ñoom lan moo leen métti mooy li tax agence yi nga xam ne mooy agence municipale yi D'accord, ñoom duñ nangu mu ñu jël seen bagage yi yóbbu ko, di ko yóbbu, soit ñoom dañ koy sàcc wala ñu defee ko neneen. Ñoom loolu la ñuy bañ. Neneen bu fekkoon ne police yi ñoo ñëw jël seen bagage yi, ñoom dañ d'accord, parce que dañuy àgg fay ko rek, xam nañ ni seen bagage yi fu mu mënti nekk dañ si jot. Kon ñoom lu leen métti mooy loolu. Te bu ñu déggee, yaakaar naa ne bu état bi déggee seen version yi, dana mën a sukkandiku pour régler situation bi en attendant. Mais nekk na loo xam ne ni lu doy waar la. Ñoom ñu ngi téye ay na ñoom duñuy bouger, dañuy xeex xeex bi parce que xeex moo koy sottal. Neneen tamit lii nii responsabilité bi duut état, duut ne état mooy responsabilité bi. Ñoom neneen nañ ko nañ génnee ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko si situation bi. Waaye biñ xoolee xam ne ñoomu état mooy responsabilité, parce que mën see ñàkk addu. Moom mooy saytu réew mi, bu yi amee moom mooy ki nga xam ne ni moom mooy addu pour calmer li nga xam ne mooy la situation. Waaye gis nañu tamit force de l'ordre yi ñu ngi jéem a def benn affaire boo xam ne affaire bu noble la, mooy ñu ngi jéem a dégager, waxtaan ak ñoom à toujours. Tamit ñu ngi bëgg a calmer situation pour waxtaan ak ñoom pour que biñ leen gaañ, ñu jéem a trouver solution. Vraiment li xew démb xewaa tey, mu nekk loo xam ne nii lu doy waar la, que situation bi mu ngi jéem a calmer wu, la police en train de calmer la situation. Waaye xale yi ci boppam, muy marchand ambulant yi, ñoom dañoo bañ nekk situation bi. Ñoom xeeram moo koy dal di sottal. Agent municipal yi nga xam ne nii dañ leen fi teg, maire bi moo leen yónni pour ñu dégager li nga xam ne mooy loolu. Ñoom dem nañ, ñu ngi taxaw bor bële, gisatuñ leen. Mais xale yi ñoom kenn mënu leen di calmer parce que neneen li xeex moo koy dal di jeexal. Mbokk yi, mu nekk loo xam ne nii affaire bu métti la si li nga xam ne nii mooy fii nii si rond point Sandaga. Te fii nii xeex xaju fi parce que dafa nekk milieu boo xam ne si centre de ville bi. Waaw, bisimilah Ousmane. Mu nekk loo xam ne
Yaakaar ñan ñoo war a toog waxtaan ba solution?
Bon, ñan ñoo war a toog? Autorités yi d'abord, ak autorités locales, conseil municipal bi, ak les ambulants aussi, ak les notables qu'il faut. Man j'avais proposé, ah, tous les marchands ambulants de Dakar nañ leen yóbbu CICES, parce que CICES soo seetee ba seet fonctionnement bi 2 mois la sur 12, 2 mois sur 12, 2 mois sur 12 nga yóbbu ko Diamniadio moo gën. Donc loolu proposition la, loo gis proposition la. Donc proposition bu nekk am na loo xam ne mën nañ si yokk, mën nañ ko bañ a yokk, loolu la. Donc en tant que conseil municipal, le maire, oui, voilà. En tant que conseil municipal, je pense que tey suba waxtaan nañ ak le maire. On espère que nañ trouver solution par rapport à tout ça. Donc loolu laa gëm.
Mais ci premier ministre bi mu ñëwee keroog Colobane.